Yàlla bu baax.
Naka yi tey?
Waaye ñoo ngi nii.
Waaw, usine foo réer?
Maa ngi kër Ndiaye Lo rek. Waaw, nëbbatu fii di laqatu ndànk ndànk, entraîné, waajal gaay yi, waaw.
Tey jii fii Kër Ndiaye Lo, yéen mbër yi tey yan jafe-jafe ngeen fi am?
Ah, jafe-jafe yi moom bëri na, parce que écrit baa ngi nii, gars yi bëriwul ñuy bëre, promoteur yi gëstu wuñ ñu, te jàppale baa ngi fi, mais gars yi daal moom Dakar lañ concentré wu rek, ne Dakar lañ concentré wu rek moo tax. Mais bëgg nañ bëre trop, boo yaa ngi ci écrit bi di bëre, mais boobu ba léegi daal gars yi seet si wuñ leen, waaw, mbapat.
Kon yow Usine Doole, yow instant bi am nga combat?
Ainsi déedéet. 3 at a ngi nii kay bëreewu ma.
3 ans. Waa Usine Doole, la moo tax gaa yi la ragal wala nu mu demee noonu?
Coronavirus bi, xam nga, comme moom amateuru làmb la woon, xam naa moo gën a yàq làmb ji. Ba pare nag, avant corona bi de, gars yi dañ maa waral adversaire ba sonn, mais amuma woon, waaw.
Tey jii adversaire yi nga xamante ne dañ lay daw, ma ñëw dékk la micro Walfadjri tey, adversaire yooyu laa bëgg nga waxal pour gars yi bàyyee la xel nag.
Ah, combat yi moom ñi ñu waroon moom bari na, parce que waroon nañ ay ñoom Ablaye Wade, ñoom Abdou Diouf, ñoom Saalum Saalum, ñoom ñëpp waroon nañ leen, mais gars yi daal mooy loolu, dañuy delloo avance yi rek.
Dañuy delloo avance.
Waaw.
Maa ngi lay bëggee nag tey sa xarit, sa doomu ndey Pa Aline Mbaye nekk Walfadjri tey, lan nga koy nuyoo?
Kontaan naa ci yow trop, parce que li nga def dafa xaw a jafe ci gars yi. Am naa ay xarit yu bari ci média bi, mais yenn saa buñ da ngay dañ leen di jub sax ñu boycotté la. Loolu bokk na li ñu gën a tardel, parce que ñun micro lañ am. Tey gii boo ñëwee fii jël li ngay jël dem sa yoon, fa ñu nekkoon rek la ñuy nekk. Mais boo duggee ci dëkk, xam ne kii def na jaloore, dem na fu nekk, tey nga ñëw dëkk ñu micro, dañ la koy sante, waaw, di la gën a encourager, di la wax ne daal jaajëf bu baax a baax a baax, waaw.